Kon ñu ngi toog ak Serigne Fallou Ndiaye mu yéesi, di magum taalibe moo xamante ni mi ngi dëkk fii ci gox bi. Bëggoon a xam moom it gis-gisam ci kër Sëñ Tuubaa gi ak bis bi ñu war tey mi bisub jaayante liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ci jàkkaarloo ci ak waa àdduna bi yëpp, ndax yaa ngi koy am ci Touba Monde bi direct, Xasida online ak ci YouTube bi ak Al Samadiya TV bu sëñ Abdou Samad. Ñu ngi koy ziar, di ko nuyu, di ko sant bu baax ci taxawaayam, ci ni mu yombalee lu bari ci liggéey bi, ak Jawartula TV ga nekk ca Paris, di ziar tamit sëñ Abdou Aziz Khadim Awa Ba mi nga xam ne mooy seen jëwriñ, di leen ziar jëwriñ ñoom fa nekkal ñëpp ñu nekk ca Paris. Kon yaa ngi en direct ci canal yooyu yëpp. Bëggoon a xam sa xalaat ak sa teewaay ci bis bii ak sa soññee ci ñi nga xam ne yaa ngi ñu ngi jàkkaarloo yow ci àdduna bépp di la xool ci bis bii nga xamante ni mooy bisub jaayante ngir am soxlawu 160 000 euros, te di ñaan sëriñ bi taxawuñu ba ñu matal ko ci bis bii nga xam ne mooy bisub jaayante bi. Bëggoon ci xam sa xalaat, bisimilah.
Macha Allah, sëñ Cheikh, ñu ngi lay siyaare, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di la sant ci taxawaay bi, di siyaare mboolem ku fi teew rek, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di jël di jiital ci siyaare bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan sama borom yàggal ko fi lool mu gën a wér, te lépp lu mu fas yéene liggéeyal maamam nu ànd kook moom. Di ñaanal Cheikh moom Cheikh sëñ Abul Baraka moom Cheikh Mamadul Fadal mii suñ bunt, ñoon suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Rafal, barke Cheikh Mamadul Fadal. Waaw, di wax ne bis bi moom nii ko ñi fi njëkk a jaar niñ ko waxee noonu la, noonu rek la demee, ndax bisub jaayante lañ woote. Jaayante nag moom mooy kër gi nga xam ne dañ koo war a jënd, war cee joxe 160 000 euros, nga xam ne at mu jot ñu ngi ci war a joxe 60 000 euros par at, mu war a doon 3 at, ñu fas yéene koo fay, te contrat bi defar nañ ko ba noppi. Mu doon loo xam ne ñu ciy soññi mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp, di wax ne liggéeyub Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moom bépp liggéeyam bu tàmbali moom ku ca bokk dina àgg, ku ca bokk dina àgg, ndax moom mbiram saa bu demee ba mel ne lu jafe ca la yomb yomb bay ñëw. Te kër gii ni nga ko waxee, ñi fi jaar wax nañ ko, mooy 28eelu kër ak juróom-ñett, mu doon lim boo xam ni lim la boo xam ne yoonu murit kii na ci lool, am na ci solo. Bu Yàlla dogalee ñu kër gii Touba Porte Recanati tolloog lim boobu, kon dañ ci am xel mu dal ak sant Yàlla, xam ne liggéeyub sëñ Touba, ndax addi lim boobu sëñ Touba ko waxoon, bu tasee kër gi nag, kon moom te waxi sëñ Touba ju ne day àgg. Waaw, bu tasee kër gi nag, kon kër gi dina àgg, ndax sëñ Touba waxoon 28 yooyu, bu kër gi dee 28, kon bu wér a wér dina àgg, ndax moo tàmbali jumaa ji, moo tàmbali leneen, bépp liggéey bu ñuy def 28 moo ko tàmbali woon te àgg na. Kon bu kër gi tàmbalee ci 28, moom dina àgg bu wér a wér.
Kon nag bépp bu mën a ñëw nag, kenn ku ne def ci loo man, jéem ci loo mën, ndax ku ci ñëw dina àgg, ku ci ñëw dina àgg, dina àgg, yeneen ñu tàmbali ko, yeneen àgg. Kon li may wax taalibe yi, di ko wax sama bopp, mooy lu ci waay mën a def na ko def, lu mu ci mën na ko jéem. Bu dee joxe bi nay joxe, bu dee xalaat bi na ko génne, bu dee doole ji na ko def, ndax Sëñ Tuubaa loolu la soxla. Sëñ Tuubaa lépp lu ñuy wax naan Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, noonu suñ bopp la ñuy defal. Sëñ Tuubaa moom lépp so maanaam moom li ñu war a am, lim soxla lépp defal nañu ko, rawatina li ñuy yaakaar muy bu ëllëgee li ko Sëñ Muntaxa waxe da coo mënta àgg, waaye ëllëg Sëñ Tuubaa defal nañu ko ba noppi, defaral nañu fii. Ndax boo xoolee jataay yeeg murit yeeg ni ñuy doxe, kon suñ lépp jag na. Lu manqué ci noonu la manqué, waaye manqué wut sëñ, manqué wut ci waa kër sëñ bi. Kon nun nan góorgóorlu, maanaam takk suñ ndigg, bañ a geesu, bañ a xool, bañ a def lépp luy lu sëñ bi bëgg ñu ne ca, lépp luñ ko mën a defee ñu def ca lu kawe njortam, te bañ cee rawatina fii di Touba Porte Canate gi. Ah, ñi ngi sant bu baax a baax a baax, ndax ñi fi nekk taalibe yi jàmbaar lañ, ñi ngi góorgóorlu. Kër gi bañ ko tàmbalee ba tey daanaka kenn yëndalul, kenn fanaanul, kenn ku ne yaa ngi ci bay saw laaj ngir bëgg kër gi mat. Ba waroon naa mën a gudd, gën a gudd liñ ko fayee, waaye ci 3 at yi ñu ko fay, loolu lépp ndimbalu sëñ bi la, ndax meloon na lu jafe, waaye sëñ bee ñëw defar ko ba mu jag. Kon buñ demee ba mën koo di ko mën a fay ci 3 at, kon loolu ndimbalu Sëñ Tuubaa la. Kon ñu fexe ba bokk ci ngërëm loolu, te sëñ bi nangul na ko, te ndey cee ngërëmul sëñ bi waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kàddu yu rafet yi. Waaw, it sa taxawaay ak sa liggéey ci liggéey bi ñëpp gis nañ ko. Waaw, saa su ne yaa ngi dajale di indi, waaw.
Waaw, ba maa ngi sant it dëkk bi ma jógee muy waa Touba Yësi, ndax lépp lu ma fi indi ak lu ma man ñoom la. Ñoom saa boo laajee ñu joxe, boo wootee ñu ñëw. Xeeb maanaam saa boo leen nee sëñ Touba, kenn ku ne dalay woo, yaa ngi dem foo toll, looy joxe, lu ñuy laaj, kenn ku ne joxe ca la nga man, jéem ca la ma ñi mën a ñëw ñëw, ñi mënta ñëw di yóbbante. Kon ñoom it maa ngi leen di sant, ndax man maa fa féetewoo lu mel ne lu ñuy laaj ci wàllu kër sëñ Touba ak Touba ca kanam jaag lu mu ci mën doon, man la ko suñ borom teg, man nang ko lool, mu neex lool ci man nag. Ndax buñ nee dëkk bi ku fi laajal sëñ Touba, saa boo ko waxee ñu ne diw, loolu ndimbalul Yàlla ak cant laa ci am ak fierté, ndax am na ñu ko bëgg te mënuñ koo am. Comme man la ko Yàlla teg, dama ci bëgg lool, am ci cawarte. Moo tax fu ñu ma woo ci laaj wala fu mu nekk, lu mu sori soreek, lu mu taw taw ak lu mu guddi guddi, dinaa fa dem taxaw fa, ndax sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jaral lu ëpp loolu. Kon ñun ñi fi daje ñëpp, Yàlla na suñuy mbir jag fii, jag fan jëm ci barke sëñ Tuubaa ak maam Seera Fall, barke Cheikh Mamadou Fadal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Waaw, li ñu lay jox yaa ngi koy indi saa su ne, yaa ngi ñëw di indi, macha Allah. Ñu sant bu baax ci kàddu yi rafet yi, waaw, di bëgge bu baax. Kon di jël kàddu gi rek di ko jox Baye Ndiogou Seck mi nga xam ne mooy trésorier bi, moom mi nga xam ne.